Ñoo leen di ziar, di leen jaajëfal bu baax a baax, Satang Niang ak ñeneen ñi nga xam te dañuy gunge ci jamono jile. Xëy na ñu daal di wax ca beneen ponk, Daouda, par rapport ak yenn ci sortie yi nga xam te ne gis nañ ko démb également. À chaque fois peut-être bu situation bi demee ba xaw a nuroog lu mel nii, dañuy gis ne ñenn ñu bëri, même bu fekkee ne dañoo nekkoon, mënuñ wax ne ci ab congé médiatique, mais dañuy defaat li nga xam ne moo di dañuy génnaat. Ku si mel ne Cheikh Yérim Seck, démb gis nañ ko ginnaaw diir bu yàgg boo xam te ne gisuñ ko woon. Amaana sax ñu bëri jàppoon ne nekkul woon ci biir réew mi. Bu fekkee ne day soog a ñëwaat itam, démb ci émission ba mu doon amal foofu le ca 7TV, bëri na ci mbir yu mu évoqué waat, waaye surtout lu ci demee ne mbirum candidature Bassirou Diomaye Diakhar ci 2023. Gis nañ ne waxoon na fi ne ñëpp xam nañ ne Diomaye mooy choix Sonko, waaye démb la mu toogaat wax mooy amaana mbir yu bëri waxuñ ko si woon ci candidature boobu, ba ci mbirum caution baak yenn ci ay parrainage sax, delloo na ci ay interrogation yu bëri yoo xam te ne daal dañuy wax finalement ci ban ci wax yooyu lañu mën a jàpp ci par rapport ak ces deux sorties là.
Qui se ressemble.
Li français wax, ça semble.
Ñu nduroo.
Ah, ci kan ak kan?
Ñu ñooy ànd.
Jërëjëf. Qui se ressemble.
Se semble.
Ñu nduroo.
Ñooy ànd.
Waxkatu dëgg, waxkatu dëgg lay àndal.
Waaw, waxatu leneen, waxatu leneen lay àndal.
Ñu baal ma si kuy fen, fenkat ngay àndal. Dëgg da nga koy wax nekk ca. Ñu nduroo way ànd. Ñu nduroo ñooy ànd avant tout. Benn hier damaa toog di seetaan, may laaj ci est-ce que réellement man si nguuru Bassirou Diomaye Diakhar Faye laa ne, wala may demander est-ce que réellement si nguuru Macky Sall laa ne.
Pourquoi cette question?
Oui. Démb nag lay door a comprendre effectivement que système bi moo ngi fi. Démb lay door a comprendre muy 18 mois yi sénégalais xeex, jël nañ ko sànni ko ci mbalit bi. Xam nga lu tax? Les mêmes méthodes, même pratique, Même mensonge ñooy répété wu.
ñooy répété wu.
Hier dama toog ma ne non, oui, Macky Sall moo nekk ci réew mi ba tey. Lu tax ñooñu doon dajaloo? Heure bu ñu dajaloo woon rek leen a taxoon. Bu ñu dajaloo woon dañoo war a manipuler. Bu ñu dajaloo woon dañoo waroon anticiper lu ñëwagul. Bu ñu dajaloo woon mooy dañoo waroon def combat par procuration. Mais heure bu ñu dajaloo woon, jàppal ne dañoo war a jukk ngir diaboliser benn nit di Ousmane Sonko. Démb et li gën a garaaw si ñi toog di wax, maanaam dictée préparé la ñuy def émission bi, te parfois sax dañuy trahir seen bopp ni ñuy préparer seen émission. Hier ñoo ngi naan la bu ñu utiliser article 52, Sénégal dafa soxla ab premier ministre. Ñu ne Mactar nan.
Mooy le technocrate là.
Xoolal.
Diop.
Xoolal.
Matar Diop.
Matar Diop.
Xoolal, dañ koo waxandoo, maanaam dictée préparé la. Parfois nga gis nit kuy tricher, professeur bi di def dictée bi, yegg seegul ci mot bi avant mu koy wax, ñoom ñu bind ko. Bu mu la bett.
Jiitu jiitu moom miy dicté.
Te yow dictée bi gisoo ko, c'est-à-dire même manipuler sax mënuñu ko. Dem bi ma toogee, les mêmes, xolal, ñooy bokki terme, bokki argument. Kenn ki bu coupé rek, kenn ki battre, bu kenn ki battre rek mu coupé.
Nga yow léegi da nga aay.
Ñaar ñu aay ñooy ànd fii wax lu dul dëgg. Bi gën a pire, bi gën a pire, boo ko xoolee 18 mois ci ginnaaw, Yérim osé wul woon taxawee nii, waxee nii, nekk fi woon. Maanaam démb dañoo ñëw di continuer, et bu ko les Sénégalais xam ko xamuñ, buñ ko xamee, buñ ko xamul, la ngeen doon xeex démb moo ngi fi ba tey. Si réellement les mêmes médias, les mêmes personnes ñooy toggaat di manipuler, et ñoom ñëpp Benn kàddu rek lañ ci jublu, mooy haine bi ñu am envers Ousmane Sonko. Te ñoom ñëpp a bañoon Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Tey ñoom ñëpp ñoo bëgg Diomaye parce que Ousmane dafa tëj li ñu naan système du dund. Système boobu nag fi ñu toll ni xam nañ ne foo Ousmane tëjoon tàmbali naa tijji, Diomaye ngi tijji porte yi, looloo tax ñu jóg. Foog les Sénégalais xam ko. Mooy ni ñu doon manipuler, ni ñu doon yàqee deru Ousmane Sonko, les termes yi ñu doon utiliser bi fi Macky Sall di ne, même termes yi dafay ñëwaat, les mêmes personnes dañu ñëwaat. Démb Yérim is back la.
Le grand retour.
Si mito moo ñëw. Léegi nag man Yàlla damaa may leen, dafa am lu ma Cheikh Bara waxoon. Cheikh Bara dane Yérim mooy nit koo xam ne bu waxee balaa muy pare vaar boppam. Je te le jure, démb si Yérim Seck day wax pare ma xam lan laa dem xooli ji, mooy émission bi mu solee lii bi.
Koso.
Non, grand boubou bi muy wax ci candidature.
Faram fàcce.
Non, bi mu wax ci même plateau boobu.
Moom mooy mënu la woon.
Foofu ci plateau.
Bi mu doon wax ne.
Ok.
Bi mu doon wax ne Diomaye mooy candidat, ok. Dafa am lu ñu bëgg a dem et c'est pas vrai. Ji nga Yàlla na ma Yàlla musal si ñuy toog démb di wax. Baaxuñu ci ab pénc, baaxuñu ci ab pénc, baaxuñu ci ay génération. Ñii mooy ñi fi nekkaloon nasaraan si, mooy les mêmes personnes yi nga xam ne tey Lat Joor am na ndam, Cheikhul Khadim am na ndam, nasaraan si doon ko ëlbati. Man ñooñu laa jàpp ne ñoo fi ne ba tey. Booy war ay danger public, ñoo ñi toogoon démb jëli ji leen. Yàlla ñooñu teraangay àdduna jaral na leen ñu trahir histoire um réew. Booy wër ñi gën a, booy wër ennemi numéro un wu réew mi, booy wër ñi nga xam ne ñoo gën a pire ci réew mi, booy wër ñi nga xam ne ñoo bëgg a trahir histoire um réew mi, non, demal jàpp ñooñu. Baaxuñu ci ab réew, surtout nag ay mag. Bassirou Diomaye Diakhar Faye du candidat wu Ousmane Sonko. Te yow daaw yaa ne woon Bassirou Diomaye Diakhar Faye candidat wu Ousmane Sonko la.
Ñi informé ñëpp xam nañ.
Bii gën a pire, ñàkk a wax dëgg, mooy ñu ne ñan ñoo parrainé loon Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Les patriotes génn ci diir bu ndaw.
Dem ba ci diaspora bi.
Amadou Ba feebar, il a fallu que démb Amadou Ba génnee photo bi nga xam ne dafa feebar.
Muy génn CDC.
Mais ñi Yàlla may na leen de. Et c'est malheureux. Li tax ñu mën a amaat fitum di manipuler, li tax ñu mën a amaat toogaat di wax lu dul dëgg, li tax ñu mën a toogaat di trahir, c'est-à-dire dañ leen koo dee.
D'accord.
Malheureusement nag ñëpp xam nañ leen si li ni mel. Patriote yi dañu war a am fulla. Mënoo boycotté TFM te bàyyi fi télé bee mburu fokk fëriñ bu góor bee bu jigéen bi, bingo égal binga. Bingo mooy binga. Bëgguñu leen informé ñu juste et vrai. Ousmane Sonko la ñu amal problème te bëgguñu patriote yi. Bu ñu sañoon doo leen am ndam. Ça me rappelle, moom mooy fàttaliku élection législative yi bi Ousmane Sonko duggee Wakaam pour dem Ngor Yoff, bi nga génn ci telem bi taxaw yor affiche bi naan wooy Ousmane da koo gis ak duggaat ci biir.
Bi ñuy dem Ngor.
Bi ñuy dem. Bi ñuy jóge Sinthiou, rond-point Sinthiou, jaar ci télé bi dem. Wakaam laa dëkk.
Je connais, waay, j'étais de la délégation, ouais.
Ousmane bi mu ñëwee ba foofu de Jomaay ko séeréer moom Jomaay nga koy def ma saf ko, mais Ousmane dafa wàcc. Foog les Sénégalais xam ñëwoon démb pour manipuler. Ñëwoon démb ñi nga xam ne te bëgguñu ndamu Ousmane Sonko, ñooñu ñëwaat nañ. Ñooñu nag histoire bi ngeen def ci réew mi ci 4 ans yi ngeen génn, les mêmes personnes ñoo ñëwaat pour jéem a fàttaliku lool. Moo tax bu leen ko fàtte, ku mën a bind bindal, ku mën a wax waxal, ku mën a fësal liñ fi def defal. Bassirou Diomaye Diakhar Faye, ñu ne Ousmane Sonko nekkul woon candidat. Ousmane Sonko bu Diomaye nekkul woon candidat, Ousmane dina nangu bis bi muy génn dem laaxatu ji jox loolu yëpp Diomaye, parce que benn yéene la ñu am. Bëgg nañ créer dualité entre kan Ousmane Sonko ak Diomaye.
Diomaye, waay.
Fi ñu toll nii, réussir nañ seen parcours bu njëkk bi, mooy divergence am seen diggante. Mais ñaareel bi, liñ bëgg fu ñu toll nii, xam nga lan la? Mooy Bassirou Diomaye dàq Sonko, parce que nag Ousmane dafa am lu mu téye. Li waral réew mi yëpp ñu yuuxu, lii la, foog ngeen xam ko.
Mooy?
Mooy sàcc ak lekk xaalisum réew mi mënatul am, surtout si wàllum tabax.
Kon moo waral agitation.
Coow li yëpp, système bi yëpp di yuuxu, mooy Ousmane dafa tëj mbir yi ci primature. Tant que Ousmane moo ngi primature, mooy réew mi, alalum réew mi kenn mënatu koo sàcc. Nan la njëkk a def? Ousmane Sonko dafa jël bépp ministère bu doon tabax, mu jël yëpp andi ko ci benn ministère ci wàllum infrastructure. Beneen bi, bépp léegi avant muy mujj fenn day jaar ci primature. Da ngay andi lépp loo xam ne moo di prix, lépp loo xam ne foofu primature xamuñu ne lii dëgg la, dañ koy rejeter.
Ñu am commission boo xam te mooy càmbar.
Ousmane dafa jël réew mi fu ñuy lekkee xaalis yëpp la Ousmane jël tëj ko biir primature, ba fa ay garde-fou, ay garde-corps, ba fa des personnes yoo xam ne ay experts lañ. Maanaam li tax yuuxu bi yëpp, foog sénégalais xam ko. Li Ousmane doon wax naan système bi laa am ak affaire, système boobu lekkukaayu xaalis bi mooy fi ñu doon gagné Marseille, mooy fi ñu doon tabaxee ay génne nañ tant de milliards, tant de milliards, tant de milliards. Jàpp leen ni fa ñu doon lekkee xaalis la nit mënatu lekkee xaalis ci réew mi, parce que Ousmane daa tëj ci primature.
Ak li mu tëj mooy mbiru voyage yi. Képp kuy voyager, moom mooy définir nombre ñen ñooy dem ci ministère bi.
Waay, mais dinañ ñëw ci par rapport ak voyage bi waay.
Non, pour wax leen, foog sénégalais yi xam. Mooy li ngeen doon dégg, plan de décennal def nañ ci 700 milliards. Mbirum Prodac, mbirum Prodac def nañ ci plus de 29 milliards. Et milliards yi ngeen doon dégg yëpp, mooy Agropole def nañ fa tant de milliards. Tey léegi Ousmane dafa réussir leen wut benn Déthié Fall boo xam ne day respecté loo délai bi.
Boole ci mooy valider tous les plans.
Ba valider lépp, maanaam réew mi, alal bi, alalu réew mi la nit mënatul sàcc lekk, surtout si wàllum tabax wala jox say nit ñu gagné marché. Moo tax fi ñu toll nii, seen combat bu njëkk moo doon diggante Diomaye ak Sonko tas. Léegi pour ñu réussiraat système bi, pour mu noos, pour mu dund, foog Ousmane Sonko jóge primature. Tant que Ousmane Sonko jógewul primature, système bi du am jàmm. Li tax yëpp ñuy yuuxu di xalangu, ñuy sos li ngeen di gis yëpp, mooy ñee nag ci benn combat la ñu ne. Bëgguñu woon Sonko, bëgguñu woon démb Diomaye. Tey gis nga leen yee yaay ñu bëgg Diomaye, bëgg-bëgg lu Diomaye bi. Fi ñu toll nii, dañoo nekk di teg seen stratégie. L'objectif bi lenn la, comme Ousmane nee na demul, fii lay toog. Léegi nag dañoo bëgg Diomaye dàq Ousmane. Te tànku Diomaye dàqul Ousmane, système bi mënul lekk. Lii moo waral cool yi. Mais moom ñu nduroo way ànd, waxkatu dëgg waxkatu dëgg lay àndal, waxkatu safaan waxkatu safaan lay àndal. Bëgguñu woon Diomaye démb, bëgguñu woon Sonko, et que les mêmes personnes bëgguñu leen. Et foog ngeen xam ne jaloore boroom moo koy nettalil boppam. Yërim mësul woon ànd seen jaloore, soxna soo sa toog mësul woon ànd seen jaloore. Et les mêmes personnes ñoo doon andi biisu Caaroy bi, maanaam Yaraax bi.
Yaraax.
Les mêmes personnes ñoo doon wax naan ay salafis ak ya ci jëm. Moo tax góorgóorlu leen bay nettali seen bopp jaloore, parce que boo leen xoolee rek ñu trahir li nga xam ne moo di mémoire sénégalais, surtout histoire bi ñu fi bind. Lii moo waral li ni mel. Waaye ñee moom xam ne Yërim, ñëpp xam nañ du wax dëgg, du waxkatu dëgg. Yërim du waxkatu dëgg. Yërim moom day vaar boppam gratuit. Léegi keneen ki day toog di jouer les jeux. Bingo ak binga bu toog la. Ñun ñëpp xam nañ ne bëgguñu patriote yi, bëgguñu Ousmane Sonko. Et tant que système baa ngi fi, dañuy def le tout pour faire face ak Ousmane. Les patriotes nañu xam ne ñii la ñu amal affaire. La ngeen doon xeex ci Macky Sall, les mêmes personnes ñëwaat nañ. Tant que feeroo leen face, duñ fi jóge. Ful ak matukaay, bépp télé boo xam ne dañ fay saaga di fa wax ju ñaaw Ousmane Sonko, boo leen fa demee, jàpp leen yéen a ngi koy saagulu, yéen a ngi trahir mémoire ñoo yem. Looloo tax ñu nekk seen yi. Mais ñun ñëpp xam nañ ne Yérim du waxkatu dëgg moom. Yérim du wax dëgg. Ah, te xool, Yérim wax na ñetti wax.
Léegi de dañoo gaaw ci indiwaat ay say vidéo yi démb moom.
Yow 100 millions yi, yow nee nga fan la caution bi jógee? Caution bi ñaata la woon?
15 wala du woon 15?
45 ne.
35, 35.
Waaw, 35.
Waaw.
100 millions yi, Yow jóge woon ci Italie, xaw ma ci diaspora bi. 100 millions yooyu fa la caution bi jóge. Pour wax la, dañoo nekk ci campagne boo xam ne Diomaye lañ bëgg mu fippu, te pour ñu matale ko, foog ñu wax ne Diomaye fi nga yegg si, ñoom comprendre nañ am la lu ñu jël.
D'accord.
Bilaay Diomaye ñu tooñ, bilaay Diomaye moo ñu tooñ, je te le jure nag. Bu ñu demee bay naan Diomaye nekkuloon candidat wu Sonko, bu ñu demee ba ne Diomaye joxuñu ko parrainage gi ni mel, bu ñu demee bay laaj ci caution bi fan la jóge ak sacrifice bépp sénégalais def, non sàllaw ñu ñooñ tooñ. Maanaam fi ñu toll nii, foog ñu wax ne Diomaye foog nga demal sa bopp. Foog ñu ne ko ñii faale ñu la woon.
Waay.
Dama laaj ay Yolande Camara, ay Pape Abdoulaye Touré, lan la ñu daj ca Kédougou, ca poussière ba. Dama laaj soxna yi lan la ñu daj. Dama laaj ci ñiy gox a gox fan la ñu dugg pour wut ay parrainage. No yër bilaay yërim yëpp na patriote yi nag, mais combat non.
Ba ci mottali parrainage yi.
Ñu mottali parrainage, xam nga non kii, non kii Yàlla may na ko. C'est pas vrai. Wax ji moo doon Bassirou Diomaye Diakhar Faye, li tax ñu nekk mu jël parrainage populaire pour sécuriser ko woon la. Oui, est-ce que di nga am président koo xam ne xamuñu ko, nga koy jox ay parrainage de député? Sa premier coup da nga ko war a réussir, nan nga koy réussir?
Ok, faire connaître le candidat d'abord au peuple.
Le candidat te moo ngi ca kaso ba. Pour ñu xam candidat bi, doo ko xamee ci parrainage du député.
Ok.
Pour nga xam candidat bi, foo nga wutali ko parrainage. Avant Bassirou Diomaye Diakhar Faye, est-ce que déggoon ngeen fi mbirum parrainage? Man histoire um Sénégal a ngi nii, biñ ne Diomaye la ñu parrainel, biñ ne Diomaye la ñu parrainel, nga gis nit yi di xëy suba bàyyi seeni liggéey di dem ci siège yi di parrainel.
Ñu doon rang di parrainer.
Yenn fanaan.
C'est pas vrai li Cheikh Yérim Seck wax. Cheikh Yérim sax ne li mu wax du dëgg, ñàkk man sax ba ma ko defee maa ñàkk fayda, ñàkk loo sam waaye non, waaye de sax mënta weesu nga naan Cheikh Yérim li mu wax du dëgg. Mais juste wax leen Ousmane ci génie bi mu tegoon ci wàllum politique, le candidat dañ ko gagné woon ca Njagañaaw, xamuñu ko, te candidat bi moo ngi ci kaso bi. Pour mu woon candidat wam benn da cee waroon fekk ne Macky foog na ne def na lépp. Moo taxoon boo déggee Cheikh Yérim di utiliser argument yi ni mel. Bi ko kee laajtee ndax Diomaye mën na nekk candidat, mu naan bi ngaa yow nag parfois da ngay nekk xale, nekkal mag. C'est-à-dire lu mu doon wax mooy jamono googu mooy parti bi dissoudre nañ ko,
Ne képp ku génn ko, képp ku bokk ci parti ñu dissoudre waaye
mënoo nekk candidat. Boobu Ousmane dafa bëggoon sécuriser Macky, yaakaaroon na ne pare na ak Diomaye. Ousmane Sonko si fii Macky foog ni jubilé na, foofu la jaaree ngir teg Bassirou. Beneen bi mooy Bassirou xamuñu ko woon, foogoon nga jaay ko lay sénégalais, foog nga jël parrainage u réew mi pour ñu xam avant tout candidat bi. Ñetteel bi, Macky Sall bëggul woon, moo tax dañuy wax Amadou Ba bëgguñu woon mu dugg ca conseil constitutionnel. Buñ fi fàtte histoire.
en tant que mandataire.
En tant que mandataire.
À la RTS aussi, RTS aussi.
Ban gendarme ba non avant RTS. Ban gendarme lañ fi dàq? Parce que dañ ne ko yow yaa may Bassirou Diomaye, yaa may mandataire Bassirou Diomaye Diakhar Faye Amadou Ba mu dugg ca conseil constitutionnel. Dàq nañ fi nit. Beneen bi dañ ko bëggoon éliminer. Ki yor parrainage ba jox Cheikh Tidiane Dièye, kooku mënul jàll. Mais pour bañoon Bassirou Diomaye Diakhar Faye jàll, moo tax ñu jëm leen njuy foofu. Génie politique bi Pastef amaat si la dem jëli ji parrainage u diaspora pour jàllale Diomaye. Boo ko déggee nee na Macky Sall bëggul woon dàq élection yi, c'est pas vrai. Macky Sall bi Diomaye jàllee te loolu jaaxal ko la ne Ousmane kaay ñu defaat, bu Ousmane nangoo élection du amati.
Mais dafa mel ni dafa dëpp kii ne Sonko dafa bëggoon ñu dàq ko pour 2 ans.
C'est pas boo ko déggee naan Sonko bëggoon ñu dàq ko, Sonko dem ba xam ne téye na Diomaye noot
Macky.
Macky. Ousmane Sonko bu àndoon si li Diomaye Macky bëgg mooy jàppal ne boobu dugalaat na réew mi si guuta. Moo tax Macky woo ko mu ne ko ak lu mënti xew nañ dem, parce que Macky boobu amatul woon temps te temps la doon wër.
Ok.
Léegi objectif bi lenn rek la ñu jublu pour trahir histoire bi fi am. Mais beneen bi, Jomaay la ñu bëgg a wax ne mooy li Jomaay wax. Naar bu ndaw lu mu wax lu ne si bu mag bi la ko dégg. Dégg nga Cheikh Bara ñeneen ne Jomaay moo ne bu yegsee fii am na lu mu si def. Léegi nag foog ñu trahir ne Jomaay yow yaa andi fii. Bu ñu demee si réew ba Cheikh Yérim Seck ak Binga di dooleel Bingo ak Binga, bu ñu Bingo ak Binga bu ñu demee bay dooleel Jomaay bay ànd ak moom, dans ce cas jàpp leen ne fi ñu toll nii ñoom mësuñoo am problème ak keneen, Ousmane la ñu am problème. Te système la, te système bi pour mu dund foog Ousmane Sonko jóge fi. Ousmane nag ba mu leen ko may na matale liggéeyam toog.
Ok, jërëjëf Daouda, merci beaucoup, jaajëfal la bu baax a baax. Matar Cissé, yow itam sa njàngat par rapport ak cette nouvelle sortie encore, surtout xëy na loolu mu sulliwaat ci par rapport ak candidature ba.
Waaw, xam nga Yérim moom mooy genre nit yoo xam ne dañuy.